أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. صدق الله العظيم.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, su ngeen déggee alquran jooju, seen xel dana dem Aynu Madine Diaga. Mu nekk loo xamante ne li arab naan li kulli xadasin xadisun, lu xew di jàmbat. Li xew nag moom mooy corona. Conférence bi nga xamante ni waroon nañ koo def ca Aynu Madine Diaga, daaray Baye Hassan Niang ja, mu waroon a tombé ak le 9 janvier, ca daara ja nga xamante ne ni lu mat 350 xale nekk fa di jàng fii sabilillah, amul fay, di dunde fii sabilillah. Ku nekk xam na nawet bi rek ni mu demee, ca gerte ga, ca dugub ja. Ca ñoom nag lan lañ yaakaar mooy rizqu ma inda Allahi. Conférence ban daan def nag, muhsinina, way def lu rafet yi nga xamante ni moom lañ daan def, di dimbale daara ja, daara ja gën a taxaw. Gis ngeen li Yàlla def tey. Tënku nañ ci kilifteef bi nga xamante ne nii président wax na ko ak ministre de l'Intérieur. Kilifa gi fomm na li nga xamante ne nii moom mooy conférence bi waroon am le 9, waaye xëy na dajaloo bi lañ fomm, waaye dajale bi fommut. Kon tey képp koo xamante ne nii amoon nga yéene di def ca daara ja fi sabilillah, na nga bàyyi xel le 9 boobu noonu, incha Allahu taala. Fas yéene na lépp luñ am ak lépp luñ man dajale ko yóbbu ko ca daara ja. Toogaay bii nag, su ngeen ko gisee, président bi nga xam ne moo yor jamia bi ak ay magam ak ay rakkam ak njabootu Baay Xasan, ñu daje fii ci kër gi nga xamante ne ni mooy kër taawam ci Parcelles Assainies, ci Ouest Foire. Baay Xasan mu ngi fi, mu ngi ñaanal Sénégal yépp, waaye mu ngi ñaanal njiitu réew mi, mu ngi ñaanal ñi nga xamante ne nii mooy jullit yépp, Yàlla jële fi corona bi ci Sénégal, jële ko fi ci àdduna bi yépp. Waaye ñi ngi leen di wax ne ren amoon nan yéene def poste de santé, ndax 300 xale fu ñuy jàng, ca wax dëgg Yàlla lan war a yitte mooy faju. Gis nañ ne nag ñu bari ñu ngi ciy dugal seen loxo, waaye dama wax ne fu nit di def jaadu na, waaye képp koo xamante ne nii jël nga saw ñaq dugal ko ci carte barkeel yi nga xam ne nit ñi ngi koy jënd, wala nga tey nga jël saw ñaq dugal ko ca Aynu daara Aynu Madine Diaga ja, sànkuloo sa alal. Ca Alquran nee na: "Inna Allaha laa yudiu ajral muhsinina." Kon tey képp koo xamante ne nii sunu Borom def na ngay dégg sama audio bii, dégg sama woote bii, bàyyil xel daaral Aynu Madine. Yàllaa ko teel boppam de, moo koy sàmmal boppam. Mosuñoo xiif, mosuñoo mar, waaye nag nit ñi ñoo ko fay def. Ku suñu Borom dimbali nag, nar laa bëgg, nara laa fay ëllëg, da nga bàyyi xel daara ja. Kon képp kuy dégg sama audio, sama kii bii, ca tey xamuloo fa ngay jaar, na nga woo ci 901 77 901 25 76, wala nga woor ci 920 920 52 38 925 38 52. Su ko defee soo 77, soo jokkoo ak ñoom, fa tabarakallahu, sa yéene dana yegg, dana mat. Tey nag bis bu metti la, bis bu triste la, ndax suñu sañoon defe ko nañ ko daan def, waaye Yàlla moo andi ay nattoom, ñuy xaaral nattam ci ñun. Te illa tansuruhu faqad nasarahu llahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne suñu kilifa Seydina Ali Niang, nga xam ne mooy porte-parole jamiya bi, mooy porte-parole daara ji, wax na ko. Li ñuy tëjee kàddu yi rek mooy ni mu ko waxee, fomm nanu bis bi, mais forme bi lañ fomm, mais fond bi fommuñu ko. Te mooy yi nga xam ne daan na ñëw di doon ay njariñ di dellu ci taalibe yi, ndax taalibe yaa ngi fa des di jàng. Kon ñu ngi woote di jiital association bi, waaye di ci teg mbokku jullit yëpp, di ci teg itam ñi nga xam ne ñoo fi nekkal réew mi. Képp ku dégg suñu vocal bi nga xam ni foo fomm nañu bis ba, waaye nag nga yëg ni lañ fa daan def mu jëm ci dongo ya fommuñu ko.
Ñi ñuy jaay carte barkeelu yi, bu kenn jàpp ni fomm bi ñu fomm bis bi dafa aju ci carte barkeelu yi, xanaa kay day dolleeku waaye du wàññeeku. Kon carte barkeelu yi tey lañ ko gën a soxla, ndimbal yi tey lañ ko gën a soxla, taxawaay bi tey lañ ko gën a soxla. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yóbbu ñu ci bis ba, lu ñu fi jëlee ci njariñ ñi yóbbu ko, def délégation bu ndaw yóbbu ko ca daara ja. Ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm, ñaanal sëriñ bi, Yàlla Yàlla yàggal ko fi, donc yal na Yàlla aar leen, sàmm leen ba ñu delluwaat ci seeni njaboot ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.